أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi xaayli fi kitaabihi al aziz: fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa qaala subhanahu wa taala: fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid. Wa usalli wa usallimu ala abdillahi wa rasulihi alladi ma taraka baban yalamu fii xayran ila dallana alayhi wala tariqan yuaddi ila charri ila xasrana minhu. Mbokk jullit yi, ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi mu di Seydina Muhammad salallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara comme niñ ko baaxoo di defee ak yéen rek, di ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne ñoom moo di émission daara yi. Ñu ngi nuyu kilifa diine yëpp, di nuyu kilifa aada yi, di ñaan suñu ñaari waajur, yal na Yàlla jéggal leen seen i bakkaar te xare leen ci àjjana yi gën a kawe ak mbooleem way dawlu yëpp. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di leen wax ne tey ñu ngi fii nag ci Dakar, waaye nag Pikine, ci fii nga xam ne moom moo di daara Albani, di daara joo xam ne dafa bokk ci Alfalah, macha Allahu, di daara ju am solo. Ñu ngi leen ci ziyaara bu baax a baax, mboolem koo xam ne rek yaa ngi teewlu émission Kaddu Daara yi. Fi lañ ñëw fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, comme niñ ko baaxoo defee ak yéen. Dinañ jàll ci biir gis Oustaz Mohamed al imam docteur Mohamed, dinañ ko gis waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom moo di daara ji. Waaye itam duñu su noppee itam duñ dugg ci biir xale yi jàngal ñu alquran comme niñ koy defee rek, di baaxoo di barkeelu ci alquran bi nga xam ne moom la xale yi di jàng. Incha Allahu rabbi, noonu lañ ko fas yéenee defee. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di dagaan, di leen tàllal loxo, ndax émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi, xam ngeen ne nag war naa ami ndimbal, war naa ami jàppale ci wàllu sponsor, ci wàllu itam ngeen jël seen loxo dugal ko ci émission bi nga xam ne moom moo di émission daara yi. Ndax mu mel ni kii ci buñ koy tourné dafay xaw a metti lool ci ñun, waaye nag dañ koy jaayante ndax dañuy liggéeyal Borom bi subhanahu wa taala. Ñu am ko dañ koy def, ñu ñàkk am sponsor yi dañ koy def, waaye ñu ngi koy sàkku ci yéen ngeen jàppale ñu émission bi nga xam ne moom moo di émission Kaddu Daara yi nag mu gën a am solo, gën a taxaw ci wàllu lan jëkkati seen alal def ko ci émission bi, ñu xool naka lañ ko mën a gën a réaliser mu gën a am solo. Lu mel ni ki ndaamar soxla nañ ko, macha Allah, oto boo xam ne moom la ñuy tourné jee saa su nekk rek ci émission Kaddu Daara yi, ndax bu ñuy dem ci daara yi itam day xaw a metti lool ci ñun. Te xam ngeen ne Fuuta mi ngi ñuy xaar, Ourossogui mu ngi ñuy xaar, Casamance mi ngi ñuy xaar, Richard Toll mi ngi ñuy xaar, mboolem foo xam ne rek daara nekk na fa, incha Allahu, ba Waalo fas yéene nañoo dem daal di fay defi émission Kaddu Daara yi. Te xam ngeen ne loola boo amul oto day xaw a metti lool. Kon ñu ngi koy dagaan ci mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan émission Kaddu Daara yépp, ngeen jël ko def ko ngir Yàlla, mu nekk waqfu, def ko loo xam ne daf leen di liggéey. Ndax képp koo xam ne rek yëkkati nga sa alal def ko fii ci émission Kaddu Daara yi, jàppal ne sa alal moom waqf la. Képp koo xam ne yëkkati nga ab oto joxe ko ngir Kaddu Daara yi, da ngay jàpp ne waqf lillahi la, da nga koo liggéeyal Borom bi subhanahu wa taala ci liggéey boo xam ne fépp foo xam ne oto ba dem na fa rek defi Kaddu Daara yi, xamal ne am nga ci pourcentage. Te itam nit ku nekk war naa sàkku ci moom tiyaaba boo xam ne daf koy liggéeyal Borom bi subhanahu wa taala ci digganteem ak boppam, ndax bu ëllëgee bu demee fekk ko fa. Kon ñu ngi koy tàllal loxo mboolem koo xam ne rek yaa ngi seetaan émission Kaddu Daara yi, comme niñ koy tàllalee loxo ngeen di dimbali daara yi. Ñi nga xam ne dañ ci jàpp itam, yal na Yàlla fay leen, yal na Yàlla taxaw leen, yal na Yàlla barkeel mboolem lu ñu am.
Ndax daara ju ngeen yëkkati seen alal def ko ci rek, daara jooju woo nañu, yëgal ñu ko. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla taxawu leen, Yàlla jàppale leen, Yàlla ful seen alal ba mu bare bare, mu nekk loo xam ne itam lu leen jëriñ la, zahir ak baatin, ngeen am ci Yàlla, mën cee faj seen soxla. Kon sa sëñ Mor, dañuy dem ci biir rek seeti daara ji nga xam ne moom moo di Albani ci njàng mu am solo mi nga xam ne ñu ngi ko fi jàng Alquran. Asalaamaaleykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. أم يقولون افتراه قل إن افتريته فلا تملكون لي من الله شيئا هو أعلم بما تفيضون فيه كفى به شهيدا بيني وبينكم وهو الغفور الرحيم. قل ما كنت بدعا من الرسل وما أدري ما يفعل بي ولا بكم إن أتبع إلا ما يوحى إلي وما أنا إلا نذير مبين. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لتنذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. أولئك أصحاب الجنة خالدين فيها جزاء بما
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan seen émission Kaddu Daara yi ci daara ji nga xam ne moom moo di daara yi Albani. Macha Allah, tey fi lañ defee émission Kaddu Daara yi. Ñu ngi toog ak imam Mohamed Kane. Xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo ak mbokk yi seetaan Bichri TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk yëpp, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ci jotaay bu am solo bi nga xamante ne Bichri TV moom moo ko nas, incha Allah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaare ci nuyoom bu tedd bi nga xam ne nuyoo na ko, muy mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri ci émission Kaddu Daara yi. Waaye oustaz imam Mohamed, ginnaaw muñ la nuyoo ziyaar la rek, ñu bëggoon a xam lan moo waral daaray Albani.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Comme ni nga ko laajee, daara Albani daara la boo xamante ne ñu ngi ko tuddee Madar Cheikh al Albani li tahfid al Quran wa tarbiya al islamiya, di bërëb boo xamante ne day jéem a yëngu ci wàllu njàngale ak yar. Ñu tuddee ko kilifa bu mag di Cheikh Albani rahimahullahu taala, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko aljanna. Daara ji bi mu sosoo ba tey war na tolloog 10 at daanaka, suma juumul 2007 jàpp 2008 ci la tàmbali. Di daara ji xam comme neen ko gisee, yitteem mooy dajale doomi jullit ñi, fexe mokkal loo leen téere borom bi subhaanahu wa taala, su ko defee jéem leen a jàngal leen ci xam-xamu diine yi, ngir ñu nekk ay maanaa ay nit ñoo xamante ne ñu mat ci la ci seen bopp la ñu doon, waaye nekk ñoo xamante ne ñuy jëriñ seen réew lañu. Lii daal ci mooy jubluwaayu maanaa ubbi teg li nga xamante ne moom mooy daara ji di daara Albani.
Jërëjëf imam Mohamed, waaye bëggoon nañu xam itam lan mooy indi turu Albani ba tax nga tuddee ko daara ji, ndax jàmbaare lislaam la wala lan moo waral turu Albani? Te itam bëggoon nañoo xam itam daara ji di Albani ñaata ndongo ñoo fi.
Waaw, alhamdulilah, daara ji di daara Albani, comme ni ñu ko waxee woon, kiñ ko tuddee mu ngi tudd Cheikh Mouhamad Nasiruddin al Albani. Cosaanam nekkoon fële ci Alban, waaye bi muy gone la wàll si ñëw ci réew arab yi, fi la màggee. Yàlla ci kàttanam ak ci man-manam dogal mu doon boroom xam-xam bu mag a mag, rawatina ci wàllu xadiis, ba adduna bi yëpp ànd nangul ko xam-xamam, rawatina fi nga xam ne moom mooy Saudiya. Nga xamante ni yitteem moo nekkoon at tasfiya wa tarbiya, mooy fexe ba seggaat diine ji, lépp lu ci bokkul ñu teg ne, Waaye loolu nga xamante ne moom mooy cosaan, ñu fexe yar ci doomu aadama yi. Lii moo nekkoon yitteem. Comme ñun it dañoo bëgg yar nit ñi ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyee woon xeet wi, moo tax loolu moo waral ñu tuddee ko li nga xamante ne moom mooy Cheikh Albani. Naam. Waaw, daara ji nii nii wala alhamdu su ay internat la ak externat. Internat yi nii war nañu tolloog 77, waaw, muy 72 wala lu ko jege, waaw, wala 77, waaw. Su fekkee ne externat bi nag ñoom it daanaka xaw nañoo jege 100, waaw. Waaw, ñoom ñoo tey dem tey doxantu ji ci préparer ubbu li nga xamante ne moom mooy école yi. Ñi nga xam tam ñooy ndongo yi nekk ci daara ji, mën naa ne ñetti xaaj lañu, ndaxte li sababoon ñu ubbi ko mooy li sunu borom Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci Alquran: wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajacuu ilayhim laallahum yaxdaruun. Ñëpp mënuñoo dem sàkku xam-xam, waaye ku dem tamit soo ñëwee fexeel nga jëriñ saw xeet, wan leen li Yàlla bëgg akub yonentam. Daara ji ñetti xaaj la. Am na xaaj boo xamante ne dañuy dem ci dëkk àll yi, xool dëkk yi nga xamante ne lislaam xaw na fa sooxe lool, ñàkk ñu leen gindi ci diine, ñu jël fa ay gone copte leen indi leen. Am na ci pàcc boo xamante ne ay jirim lañu, am na ci ñoo xamante ne ay cas sociaux lañu, am na ci ñoo xamante ne tamit wala alhamdu ñu ngi fay. Ñii daal ñoo composé daara ji. Yàlla dogal tamit daara ji bi mu tàmbalee ba tey daanaka ñi fi jot a mokkale alquranil karim limu na lool. At bu nekk ñu am ay maanaam ay xale yoo xam ne dañ leen di defal xafla. Ba nii rek yaakaar naa am na ren am na benn concours bu mag bu amoon ci Sénégal. Yàlla dogal sunu ndongo bokk ci ñett ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu ci réew mi. Kon loolu tamit ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax.
Jërëjëf Imam Mohamed, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci ndongo boobu bokkoon ci concours national bi amoon, macha Allah, bokkoon ci ñi gañe. Ñu ngi la ci ndokkeel bu baax a baax, ndax ku dégg seen tajwid bi rek, macha Allah, xam ne war nañoo mën a dem ci concours yu mag yi. Kon xam naa sëñ Mor dañuy ànd rek dem ci daara ja, si biir classe yi, dem seeti xale yi ñu jàngal ñu Alquran, ñu dellu siwaat ak oustaz.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا. كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا. ونرثه ما يقول ويأتينا فردا. واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا. كلا سيكفرون بعبادتهم ويكونون عليهم ضدا. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا. فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan télévision Mafatihul Bichri. Xam naa ne seen xol tooy na ndax dégg ngeen xale yi, macha Allah, seen njàng mu am solo mi nga xam ne ñu ngi koy jàng ci wàllu tajwid. Dégg ngeen ni ñuy génnee maxaarijul xuruuf yi mu am solo lool. Ñu ngi la ci jaajëfal bu baax a baax oustaz, waaye bëggoon nañoo xam itam programme daara ji, yan waxtu ngeen di faral di jàng, yan waxtu ngeen di noppalu ak yan waxtu la xale yi di dallu.
Waaw, sunu jigéen soxna Jamila, programme daara ji damay njëkk ñëw ci programme internat bi. Internat bi ñoom fi la ñu dëkk te imma ñu dem feetu Tabaski wa imma ñu demandoo feetu Tabaski ak Korite, waaye li ci des yëpp ñun la ñu nekkal ci diiru at wi. Am na ñu nekk ci biir réew mi jóge fi, am na ñu jóge bitim réew. Sunu programme ni mu demee mooy xale yi ñu ngi yeewu 5 heures du matin. Su ko defee dañuy jàng ba julli jot, suñu jullee ndekki préparé foofu ak 8 heures, fekk maanaam lépp yemb, ñu duggaat classe. 8 heures pile dañuy duggaat classe jàng ba la nga xamante ne moom mooy midi, ci la ñuy wàcc añ noppalu foofu ba 3 heures, noppalu sangu. Su 3 heures jotee ñu commencé waat ba 5 heures. Su 5 heures jotee ñu julli continué waat ba 6 heures. Suñu wàccee 6 heures nag foofu ak timis, xale bi am na temps pour foo, am na temps pour yëngal yaramam. Suñu jullee timis dina jàngaat benn waxtu Julli gee, reer, door a tëdd. Nii daal mooy programme mu at bi yëpp. Ñun nag programme bi daara ji di doxee mooy programme bi Fass Touré di doxale ak ay ndongam, ndaxte man kenn laa ci ndongoy Fass Touré. Fa laa jàngee, am naa fa lu toll 11 at. Ma gërëm programme bi ñuy doxee, moo tax boobu laay doxal ci daara ji. Xale bi su tënkoo ci programme bi, lu mu néew néew ci 3 at Yàlla mën na koo wërsëgal mu mokkal téere borom bi, wala lu mu ciy teg du bëri, incha Allah.
Jërëjëf Oustaz, macha Allah, ñu ngi nuyu waa Fass Touré yëpp ak mboolem koo xam ne rek foofu nga jaar, ndax macha Allah am na mandarga boo xam ne day nekk ci nit ki su fekkee ne da ngaa jaar Fass Touré, macha Allah, muy mokkal alquran ci wàllu tajwid, macha Allah, ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax. Waaye bëggoon nañoo xam itam ñaata jàngalekat ñoo fi nekk di jàngale alquran. Bëggoon nañoo xam itam ndax dañ fiy jàng téere, yeneen téere yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu xam-xam, lu ci mel ne fiqh, lu ci mel ni ki tawhid, taarix, ay siira yu demee noonu. Bëggoon nañoo xam itam ndax am na ay jigéen ñoo xam ne ñoom ñoo fi jànge wala daara ju góor rek.
Macha Allah, laaj bi am na solo lool. Bokk na ci li ñuy dimbali ñu xam ñi nga xamante ne ñoom ñooy limuk ñiy jàngale ci daara ji, mooy programme bi bu muy départ dañ ko nattee ci programme bi sababoon sunu baay Abdul Aziz Touré nekkoon ca daara ja, muy li Yàlla di wax ne wal maanaa baatha fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma. Dama yónni ci yéen ab yonent boo xamante ne dafa ñëw yatlu alayhim ayatihi, di leen jàngal alquran, wa yuzakkihim, di leen yar, wa yuallimuhum alkitaaba wal xikma, di leen farañ fànceel alquran ak sunna. Moo tax ñu xaaj liggéeyu daara bi ñetti xaaj, di xismu tahfiz, ñi yittewoo affaire mokkal xale yi, ak xismu tarbiya, ñi yore wàllu yar gone yi, ak xismu at taalim, ñu yore ci jàngal gone yi xam-xam. Waaw, moo tax daara ji am na ci ay liggéeykat yoo xamante ne seen liggéey rek mooy lan? Mooy fexe xale bi mokkal téere borom bi. Ñooñu lu mu néew néew war nañu tolloog ñeent. Ñenn ñi maanaam ñu ngi ci daara, ñenn ñi dañuy xëy di wàcc di ñëw, ndaxte seen soxna biti lañ nekk. Su fekkee wàllu maanaa, waaw, maanaa ñooy jàngale, day làmboo ñi nekk ci classe wala sax nga ne juróom, waaw, gën jaa bëri, parce que fàtte woon naa externat bi. Waaw, soo leen boole daal am na juróomi jàngalekat ñi nekk ci daara ji. Yarkat bi moom tamit, yarkat yi tamit li fi nekk war na tolloog juróom, ñoo xam ne seen yitte mooy xale bi set, seen yitte mooy yëre xale bi, seen yitte mooy setuk daara ji, seen yitte mooy xale yi dal di noppalu heure noppalu. Ñoom loolu mooy seen, waaye su xale yi xasee dugg classe, ñoom foofu la ñuy noppaloo, ci la seen noflaay di tàmbali. Am na beneen xaaj boo xamante ne mooy ñu ngi ko tuddee sax ustaas xam sa diine. Kooku Mauritanie la jàngee, liggéeyam mooy fexe xale yi jàng téere yi. Moom loolu mooy, man it lu ma ko ci mën a jàppale, ànd sama jot mayuma ko lool. Mën naa ne daal maag moom ñooy dimbalante ci jàngal xale yi li nga xamante ne moom mooy téere xam-xam yi. Li nga jot a tudd tamit ci tawxiid ak fiq ak yu mel noonu yëpp, xale yi dañ koy jàng ci programme bu daara ji doxee la bokk, incha Allah. Waaw, daara ji amoon na daara jigéen, am daara góor, su fekkee ci côté internat bi. Waaye bi ñu demee ba ci kanam yëg ne bërëb bi benn bërëb la, te lim bi mayetut góor ak jigéen di nekk ci benn bërëb bi. Loolu moo sababoon ñu taxawal côté internat ci jigéen ñi. Waaye ci côté externat bi nag, alhamdulilah, jigéen ñaa ngi jàng si, góor ñaa ngi jàng si, incha Allah.
Jërëjëf Imam Mohamed Kane, macha Allah. Kon daal bu ñu la déggee, daara ji am na 10 ndongo, 10 jàngalekat ak juróom benn yoo xam ne ñooy staff bi, ñoo wër daara ji ci jàngale alquran, ci jàngale xam-xam, ci wàllu itam saytu gi, ci yar bi ak cet gi, macha Allah, ak ñuy togg ak yu nebee noonu, macha Allah, ndax yaakaar naa ne yéeg nañ ci waañ wi, gis nañ ko. Waaye oustaz, ku tudd daara tudd jafe-jafe yi nga xam ne moom mooy ànd ak daara. Daara lu mu neex neex, lu mu set set, lu mu yaatu yaatu, faw mu am ay jafe-jafe, ndax mu mel ni ki loolu dafa mel ni ki moom mooy seen lu ñu aada woo laa koy wax, wala loo xam ne faw mu ànd ak daara, mooy jafe-jafe yi nga xam ne moom la daara di am ci wàllu dëkkuwaay bi, ci wàllu matériel yi, ci wàllu itam lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Ndax macha Allah, mbooloo mu toll noonu, faaw nag li ñuy lekk ak li ñuy naan day metti loolu ci wàllu financement bi. Ñu bëggoon a xam ndax da nga am ay partenaires yoo xam ne ñoo lay jàppale, ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew, wala fan ngay jëlee li nga xam ne moom ngay jàppee daara ji. Ndax mu mel ni ki tey buñ la laajoon la ñuy fay, yaakaar naa ne loola mënu caa génn ak lu mu bari bari.
Alhamdulilah, comme ni nga ko laajee, daara moom ak jafe-jafe ñoo ànd, ndaxte comme niñ ko xamee, daara réew mi moom kumba am ndey la, kumba amul ndey. Kumba amul ndey moom mooy daara, moo tax muy jànkonteeg ay mbir yu bëree bëri.
Bërëb bi jafe-jafe tamit su fekkee ci côté am ñeneen ñu ñuy dimbalanteel luy taxawal daara ji, loolu moom ca dëgg-dëgg ala kulli xaal amul. Waaw, maanaam daara ji ni muy doxee ak dundu daara ji lépp mu ngi juddoo rek ci liy ruusee ci lenn ci lenn ci waajur yi di def. Waaw, amuñu beneen partenaire, amuñu keneen ku ñuy jëflanteel ci buntu boobu. Waaw, ngir wax ko te Yàlla subhaanahu wa taala dongu tax. Daara ji mën naa ne ay jafe-jafe mën naa ko tënk ci bi ci njëkk mooy jafe-jafe hygiène, ndaxte bërëb bi yaatu na, fi la xale yi di fubalee ci biir comme ni ngeen ko gisee. Ànd ak loolu ba tey jéem nañu ak ONAS ba tàyyi ngir ñu xëccal ñu maanaa ci rigole yi nga xamante ne daara ji dootul am foos, ndaxte ñaari foos lu tolloog lu jege ci 100 nit bëgg utiliser, xam nga loolu daanaka 10 fan yu nekk lu ko jege soo moytul oto bi ñëw def liggéeyam, te loolu jafe-jafe la, bokk na ci li ñuy dund ci at yëpp. Ñu ngi ciy kër kër waaye ba léegi sotteegut. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy bërëb bi ab soxnaa ko tabaxoon, ab koyse def ko mu nekk waqf, loo xam ne kenn du ko moom, kenn du ko jënd, noonu lay des rek. Waaw, bërëb bi am na léegi 30 at, dal bi màgget na lool comme ni ngeen koy gisee incha Allah ci programme bi. Kon jot na sëkk ñu changé dal bi, waaye nag ñàkk pexe moo des ñu desandi ci ak di jéemantu sunu kem kàttan. Waaye nii jot na dëgg te ay entrepreneur ñëw nañ fi, nee nañ dal bi dañ ko war a lan, dañ ko war a changer. Loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Bokk na ci jafe-jafe yi mooy jàngalekat yi liggéey ci daara yi ak yarkat yi dëgg-dëgg lanu yelloo, maanaam kenn mënta fay jàngalekat sax ab yarkat, waaye ñun li ñuy jéem ci ñoom yëg nañ ne lii lu tuuti la lool. Dëgg-dëgg aajowoo nañu lu maanaa ay soxna la ñu yore, njaboot la ñu yore, kon ñooñ tamit aajowoo nañu ku leen gestu di leen bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñeenteelu jafe-jafe moom mooy dundu gone yi. Waaw, dañuy jéemantu rek, waaye dëgg-dëgg da ngay xam ne dund gi waroon na fee gën a lan, waroon na fee gën a jaar yoon. Loolu tamit daal bokk na ci jafe-jafe yi nga xam ne daara ji mu ngi koy dund daal, incha Allah di ko waaw, barakallah.
Jërëjëf Oustaz, macha Allah. Xam naa dañuy ànd ak sëñ Mor rek dem ci daara ja, macha Allah, dem seeti xale itam ñu jàngal ñu alquran rek, ñu déglu daal di dellu si waat ci jotaay bi daal di ko yëkkati.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا فالحاملات وقرا فالجاريات يسرا فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين. يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, macha Allah, dégg ngeen xale yi noonu seen njàng mu am solo moom. Waaye oustaz, bëggoon nañoo xam itam ki nga xam ne dafa bëgg a yëkkati alalam indi ko ci daara ji, ci yan yoon lay jaar, yan numéro lañ mën a jaar ngir ñu egsi ci daara ji jot borom daara ji, waaye yan numéro lañ mën a jaar itam ngir ki nga xam ne dafa yore doomam te bëgg mu ñëw ci daara ji.
Alhamdulilah, daara ji numéro bi muy doxee mooy 77 538 90 71. Am na sax beneen numéro, am na tamit beneen compte, waaye boobu incha Allah dañ leen ko jox ngeen boole ko ci li nga xam ne moom mooy programme bi, waaye bii moo ci gën a siiw. Beneen bi tamit moom mooy comme ni nga ko tuddee, alal ndénkaan la, te fi gën fi doomu aadama di def moom mooy ci Alquran. Osman ibn Affan doy na ci firnde. Yoon borom bi mu wax ci Alquranil Karim: ومثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. Sunu borom Yàlla ngi wax ci Alquran, mu ne misaalug ñiy jël seen alal di ko def ci yoonu Yàlla dafa mel ne ku jël pepp ji, pepp ba bi mu saxee nekk juróom-ñaari gub, gub bu nekk indi 100 pepp, muy 700. Yàlla mu ne sax man maay fulandi lu ëpp loolu. Feneen fi mu ngi wax ne in tuqridu llaha qardan xasanan yudaa'if lakum, su ngeen lebalee Yàlla lu baax mu lan leen, mu fay leen. Kontu àdduna am na nag, bu àllaaxira am na, waaye bu àllaaxira moo gën a lan, moo gën a wóor. Sunu borom Yàlla ngi wax ci Alquran, mu ne yaa ayyuha alladina amanu ttaqullah, e yéen nit ñi dolle leen ragal Yàlla, waaye wal tandur nafsum ma qaddamat li gad, bakkan bu nekk na bàyyi xel, na yittewoo la muy jiitalal boppam ëllëg, yëg ne loolu mooy li gën a wóor, moom mooy li gën a lan, mooy li gën a dal xel. Feneen fi muy wax ci beneen aaya, mu ne wattaqu yawman turjacuuna fihi ila Allah, sóoraale leen bis biñ leen di delloo ci Yàlla. Loolu dina waral ngay sóoraale bis boobu, yëg ne moom moo jar a yëngul. Kon moo tax yëgal ne lépp loo jël ci sa alal def ko ci daara, def ko ci maanaa bërëbu diine, maanaa ak yokkute lay doon ci yow, comme ni mu nekke woon ak yokkute ci Ousmane ibn Affan. Comme Ousmane ni ngeen ko xamee woon, li ëpp ci alalam da ko doon def ci diine, ba xëy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ko maa darra Ousmaanu maa faala baada al yawm, yow Ousmane mënatoo def luy merloo Yàlla. Waaye keroog la gën a baax, keroog la ko Yàlla gën a jàppale. Kon daal ñu ngi soññi jullitu Yàlla yi, maanaa lu ci waay man ci man-man def ko ci li nga xam ne moom mooy bërëb yi ni mel. Yàlla na nu Yàlla boole defal tawfiq. Waaw, may fàttaliwaat numéro bi, 77 538 90 71, incha Allah. Xanaa kontaan rek ci maanaa ndaje bi, di ñaanal ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Mafatihul Bichri TV. Yàlla na Yàlla taxaw barke leen ba ngeen mujj nekk télé bi gën a siiw ci réew mi, ndaxte li ngeen def ci lislaam ñëpp gis nañ ko. Yàlla barkeel yëngu yi, lu ko yomb la moom Yàlla ci barke Alxuraan, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum.
Ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci émission Kaddu Daara yi fii ci télévision Mafatihul Bichri, waaye fii ci Pikine, daara ji nga xam ne moom moo di daaray Albani. Ñu ngi jaajëfal bu baax a baax imam Mohamed Kane, macha Allah, moo nekk fii ci daara ji, bàyyeekoo fële ci Fass Touré, macha Allah, foofu la jàngee. Waaye di jaajëfal bu baax a baax Mansour, sëñ Mansour, ñu ngi lay jaajëfal, sëñ Jibi, macha Allah, seen taxawaay itam ci daara ji, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal képp koo xam ne rek yaa ngi àndoon ak ñun ci émission Kaddu Daara yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàllal loxo comme niñ leen daan tàllale loxo ci mboolem daara yi nga xam ne jaar nañ fi, ci jàppale leen ci jël seen alal def ko ci daara ji, ndax gis ngeen daara ji itam am na lu bare bari loo xam ne soxla na ko, ndax fépp fi ay tuut tànk di nekk di jàngale jàng alquran, xam nga ne am na luñ fa soxla, moo xam ci wàllu dund bi la, moo xam wàllu lekk la wala naan, moo xam ci wàllu dépasse bi la, moo xam ci wàllu yére la wala dàll wala saabu wala eau de javel, lu mënti doon daara ji soxla na ko. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo niñ leen daan tàllale loxo ci mboolem daara yëpp, ndax xam ngeen ne tabax ba am 30 at war nañ koo changer, ndax rawatina ay tout tànk nekk fi di jàng alquran, ndax ñii ñoo tax tey àddina si nekk ci jàmm, ñëpp taxaw ci jàmm. Kon ñii nag dañ leen a war a jàmmal, teg leen ci ay conditions yu baax. Kon ñu ngi leen di tàllal loxo bu baax a baax. Numéro bi mooy numéro boobu nga xam ne moom moo di daw ci suuf. Képp koo xam ne rek bëgg ngaa jot oustaz, mën ngaa jaar ci numéro boobu. Boobaa di nga jot oustaz Mouhamed Kane, macha Allah. Lépp loo xam ne rek yóbbu indi nga ko ci daara ji, incha Allahu rabbi, mel ni na defal nga ko sa bopp, ndax tiyaaba la boo xam ne incha Allahu rabbi dina la jëriñ àddina, jëriñ la itam alaxira. Comme niñ ko baaxoo di defee rek, di jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo yëkkati seen alal di ko def si daara yi. Yëg nañ ko bu baax a baax. Daara ju ngeen jaar rek, seeni borom woo nañu wax ñu ko. Kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla fay leen. Jaajëfal bu baax a baax Serigne Mor Ñaa ci wàllu caméra bi, Serigne Madiama Mbaye ci wàllu régie bi, macha Allah. Sant nañ leen, gërëm leen, di leen jox dig daje ci beneen émission Kaddu Daara yi. Kon ñu seetiwaat ndongo yi daal di fay tëjee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا.
Assalaamu aleykum, aleykum, assalaamu aleykum, aleykum. Ñun waa Daarul Albani, Albani, ñun ñoo ngi joxe kado yi, kado yi, di leen dénk ragal Yàlla, Yàlla, tab leen ko di bokkaale, bokkaale, nañu roy ci Yonen bi, Yonen bi, ma di gën ci mbindeef yi, mbindeef yi. Ginnaaw loolu ñu ngi gërëm, gërëm ñu ñaari waajure, waajure ak képp bànneexam, bànneexam. Allahu ya Allah, Allah. Amu diine ñu ngi lay ñaan, ñu ngi lay ñaan, digganteel ba mu rafet, mu rafet. Allahu ya Allah, Allah, Allahu ya Allah, Allah. Ya Rasulallah, Muhammad, ya Habiballah, Muhammad ibni Abdillah, Muhammad, soppe Yàlla bi, Muhammad, singa dafay yaa ñu dolli, ki la moomoon moom du tekki, ëllëg Kawsara tunami, baayu Qasimani Muhammad. Suñ la bëggul buur bi bëgg la, suñ la soppee fay bi neex na, yoon bi ngay jaar yoon bu jub bi, ke yo samoon moom du tekki. Réew mi nañu jóg àndandoo di sant suñ Boroom, ngir rekk moo ñu moom, ngir rekk nañu joy le suuf ñu ngi xëy di dox ànd ak bay. Taw yaa ngi nii di taw, ngelaw laa ngi nii di ñëw, taw yaa ngi nii di taw, taw yaa ngi nii di for.
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم، على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا.
قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ